يقول عبد الله أحمد الخديم للمصطفى الذي له سبق يدوم. يقول عبد الله أحمد الخديم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. زر من تحب وإن ستت بك الدار وحال من دونه سعد وأوعار. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi Cheikhna Ahmadou Bamba xaada lahu llahu maxtaara lahu. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ñëwal leen fii nga xam ne mooy kër Serigne Souhaïbou. Niñ ko baaxoo def benn bis ci weer yi, ci weer wi nga xam ne mooy weeru safar, ñuy amal ziar bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal, Serigne As Bamba Syll di ko amal ànd koog mbokki taalibe yi. Waaye niñ ko waxee, muy ziar boo xam ni ci biir safar gi la koy amalee, muy ay hadiyaat yoo xam ne daf koy dajale di ko andil sëriñam, yaakaaram, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Waaye mu ànd koog ay bokkam, ànd koog mbokki taalibe yi. Waaye saa su nekk mu di ko ànd ak Cheikh Amadou Fadal mii nga xam ne mooy ànd ak bokki taalibe yi, ànd ak bokki laqarab yi. Waaye tey nag mu ànd ak waajuram wu góor sax ak waajuram wu jigéen ak lenn ci njaboot gi ak mbokk yeeg xarit yi, ñëw fas yéene jébbal li nga xamante ni mooy addiya ji Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Noonu ngeen ko gisee, am na ay addiya yoo xam ne ay gàtt la, ay nag, am na ceeb, am na diwlin, am na soble, waaye am na it ay mbana. Macha Allah, muy lu am solo. Xam naa sëñ Fall, dama lay bàyyi rek nga fàttali nu ziar bu tedd bii nga xam ni Serigne As Bamba Syll moom Serigne Cheikh Say daf koy amal at bu jot. Macha Allah, di ko taxawu, ngeen di ko ànd ak moom. Su ko defee nga fàttali nu historique gu ziar bi ak li nga xam ne moom lañ ci mën a jël, incha Allah.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax mi dogal suñ teewaat gi ñu teewoon fii, ñu yàgg koo teewaay ati at. Ñu ñaan suñ borom mi nga xam ne si ne moom moo gis lépp te xam lépp, Yàlla nañ ko yàgg a teewe ci barke borom Tuubaa. Di ñaanal Cheikh Sidi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi ba lii mu naal liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ànd ko bépp taalibe bi, mu yàgg fi loolu tëër. Mu mel ne bis bii day bu dellusiwaatee rek, kenn ku ne sa xel dem na ci màggal, ndax ñaari fan yi mujj ci màggal rek ci li ci ëpp ci lañ koy def, ndax siyaar la boo xam ne Sëriñ As Bamba Sylla da ko jaayante woon Sëriñ Cheikh Say Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, ànd ko Mbàkke ki ànd ko mbokk taalibe ñu jiite ko. Mu mel ne saa su màggal desee ay fan yu néew rek, lépp loo xam ne si ne mooy jumtukaayu màggal, lu mu am, lu mu xam ak lu mu am dana ko gàddu indil ko, ngir loolu la ko Sëriñ Cheikh Say joxoon ndigal. Mu mel ne tey nag indi nañ lu mel lu toll si juróomi nag, indi nañ ko wax dëgg Yàlla ak 2 tonnes 500 ci ay ceeb, ak itam lu jëm ci ay mbana. Kenn ku ne xam ne yooyu yëpp daa bokk ci jumtukaayu màggal, ak soble ak ndox ak lépp loo xam ne si rek moom jumtukaayu màggal, ndax loolu sëñ bi joxoon ndigal, te saa su nekk ndigalam rek la ñu xeeñc. Mu mel ne tàmbali bi, ku ne xamoon na ak jamono bi fi ma fi siyaar bi toll, yaakaar naa wuute na, ndax ku ne xam ne am ndox lañ tàmbali woon. Kon nag bu ñu demee ba siyaar bi dem ay millions, xam ne kon Sëriñ Cheikh Say Mbàkke naxunu tey li mu digal noo ngi si, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér. Mu mel ne ñu ngi sant mbokk taalibe bi ñu àndal, ndax saa su nekk suñ jógee rek ñu jóg, ku mel ne Sëriñ Cheikh Abdou Lo ak Sëriñ Baye Sarr ak Sëriñ Aline ak Sëriñ Xaarim Dia ak mbokk taalibe yëpp, ku lim da ngay juum, ak soxna yi. Mu mel ne waajuram bu góor ak waajuram jigéen teew na fi. Mu mel ne comme ni ko Sëriñ Koso waxee rek, ku lim da ngay juum, xaj ne waxtu wi xat na xat goo xam ne si ne li ëpp solo muy liggéey bi. Saa su nekk ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mi kattanal kattanal lu ba saa su nekk rek ni mu ko bëggee moom si Ahmadou Mbacké Souhaïbou mu defe ko, ñu defe ko lu kaw njortam. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waa axiru da'waana alhamdulilah.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon dañuy àndandoo ak mbooloo mi rek dem fi nga xamante ni mooy ci ziar bi, incha Allah. Lépp loo xam ne dana fi war a juddoo ci ay kàddu rek, dañ leen ko jottali, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare, di jiital siyaare bi kii suñu wasila si Ahmadou Mbacké Souhaïbou, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Noo ngi ñaan daal suñu borom mi nga xam ne si daal moom mooy buuru buur yi, te luñ ko ñaan am nañ ci yaakaar, ndax moo nañu ñaan ko. Ñoo ngi ñaan suñu sang bi yàgg fi lool te wér. Ginnaaw ban ko ñaanalee nag, ñoo ngi am mbégte ak contentement ndax jàkkaarloo ak jëmbam, ndax tawfeex la si ñun sirran wa alaaniya. Mu mel ne waxtu yi bu jotee, kenn ku ne xam ne sa xel da dem ci adde ji nga xam ne si ne moom mi mooy si joxoon ndigal, jox gëm ci ndigal sëñ, jox gëm ci joxoon ndigal sëñ ci As Bamba Sylla nag. Saa su nekk su waxtu wi jotee, lépp loo xam ne jumtukaayu màggal la, la commencé si ndawal ba si ceeb ba si diwlin ba ci lépp ba ci ay mbana, Ba ci soble, ba ci ndox, lépp loo xam ne daal jumtukaayu màggal te sëñ bi joxoon ko ci digal, mel na ne jox na ma ko te indil naa ko sëñ bi ci ni mu ko bëggee woon. Kon ñu ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne si ne mooy kattanal, moo doolee kattanal sëñ bi, doole ko wér ci barke Maam Borom Tuubaa. Siyaar bi nag ànd nañ ko sunu waajuru tedd wi muy Baye Ousseynou Sylla ak soxna Yaamay mi nga xam ne si ne ba léegi ñu ngi fi woon. Waaw, mu mel ne ñu ngi am contentement bu baax a baax, ndax teew gi ñu teew fii day am lu muy màndargaal lu baree bari, ndax Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou kat yàgg nañ koo liggéeyal, yàgg nañ koo indil addiya, waaye bu ñu demee ba soxna si toog di waajuru jigéenu sëñ As ak waajuru góor sëñ As, loolu xam naa ne sëñ bi xolam seet na ci te xelam dal na, ndax boo sañoon képp ku lay liggéeyal daal ay kii ay waajuram nga ñu ñëw sa kanam toog, loolu dana daal seen xel. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom mii wax dëgg Yàlla, soxna Yaamay mii ak sa baay Ousseynou Sylla mi, suñu borom yàggal leen fi te wëral leen ko, tax seen doom jëkkër lim nekk, ku sañoon am doom joo xam ne si ne day liggéey Sëñ Tuubaa, te liy tax a may fii dara ëllëg, tey ak ëllëg, mooy liggéey Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moo ne waqdil hawaaija llazina daamu fii xidmati wax lu maaramo. Kon koo xam ne lépp lu mu am ak lépp lu mu xam lépp rek yéene na ko Sëñ Tuubaa, kooku mat naa ñaan. Man su ma amoon, su ma sañoon am doom ji mel Sëñ As, ndax Sëñ Tuubaa day wax dëgg Yàlla amut ñimut bor daa mu fay. Kon mu mel ne mbooloo mi ñu àndal nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax saa su nekk waxtu yi saa su jotee rek, maanaam su ma leen woo dañ ñëw jàpp ci liggéey bi. Sëñ Xaarim jaa ngi nii ak sëñ Baye Sall Lo ak sëñ Alioune Si, kulim da ngay jum daal. Mu mel ne sant nañ bu baax a baax, di sant suñu jabatu ku baax kii nga xam ne si Baye kii Cheikh Moussa ak baayam sa ak Cheikh ak sëñ Moussa, ak kulim daal da ngay jum, ak sëñ Xaarim. Mu mel ne bëgg nañ lool ci teew gi teew ci kanam sëñ bi. Du teggin sax ñu yëkkati kàddu ci kawam, waaye xañ ne xel xol bu sedd moo ñu jàpp rek wax dëgg Yàlla. Tey di ñaan Mbàkke Balaye si liggéey bi nga xam ne si ne danoo fas yéene di la ko liggéeyal ba saa taxaw, insha Allahu rabbi. Mbàkke, noo ngi ñaan daal, ñu ngi ciy sàkku nag tawfiq, waaye lañ ciy jiital Mbàkke sa wér te nga yàgg fi loolu Mbàkke Balaye si. Kon sëñ As daal boole na buyam ak daqaaram ak lépp indil la comme nam ko daa defee at mu jot. Mi ngi sàkku nag nga ñaanal ko Mbàkke Balaye si. Ñaan gi nag la ko ci gënal nag moom Mbàkke Balaye si nga yàgg fi, ndax mu yàgg la ko indil. Di sàkkuwaat ñaan ci waajuram yi tëdd yi nag, suñu borom yàggal leen fi, wéral leen. Te it wax dëgg Yàlla sant leen bu baax a baax a baax. Mi ngi koy wax ci sa kanam Cheikh Mbacke Souhaïbou. Sëñ As nee na mi ngi sant waajuram yi bu baax a baax a baax. Teew gi ñu jóge Njaarim ba ñëw fii sa kanam, bëgg na ci lool, sant na ci lool. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne si daal mooy kattanal, Yàlla na kattanal sëñ bi te yàgg bàyyi ko fi ci kanam barke borom Tuubaa. Kon sama xol moo sedd.
Wax naa sëñ bi léegi ne ko kër gi moom mooy sama kër. Ah, ñun waa Cilla gi de, sëñ Souhaïbou mooy suñu mbokk, moom lañ bokkal lépp. Am naa fi 20 at yoo xam ne maa fi ñëw 70 ba 90. At mu jot sëñ bi mooy yeewam xarum Tabaski jox ma ne ma yót ko sa baay. 70 ba 90 ma di fi ñëw, maa ko jël si. Kii As magam bi nga xam ne ñu ngi koy tudd. Sëñ bi ci boobu moo bind ab lettre, moo bind ab téere jox ma ko, ne ma jox ko, takkal ko sa doom jooju yi door yi, ndax nit kat boo amee taaw da koy fonk. Loolu la ma sëñ bi moo jox lettre, ma ab téere ma jox ko sama doom. Kon nag nun suñ lépp fii la. Nu ngi ñaan sëñ bi rek li ñu bëgg daal ci xam ne moom la ñu ñaan sa borom mooy sëñ bi am fan gudd lool te ànd ak wér. Loolu rek lañ lay ñaanal Mbàkke. Waaw, boo ko amee rek nun am nañ lépp. Loolu doy nañu sëkk, mooy suñu bëgg-bëgg. Noonu la ñaan Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu daal nu ko defalee suñu xol sedd. As nag li mu nekk nii, boo gisee ma ànd ak yaayam ñëw, damaa bëgg ñu xam ne dama cee ànd, damaa neex, ndax yàgg na, am na fan ñu yàgg ñu ko def, waaye ñëwuma. Waaye su ma ñëwul toog rek tàngamlu, day mel ni dama ci am loo xam ne ànduma ci. Te kuy defal Sëñ Tuubaa, kuy defal ku mel nii, ñëpp ñëpp ci war a ànd. Maag yaayam ak ñëppam, ay rakkam ak i magam, ñëpp mooy suñ kilifa. Ñëpp am nañ mbégte. Waaw, man am naa ci mbégte lool. Te ma ñaan gi daal mi ngi ci yow sëriñ bi. Ñaanal, ñaan du ma ko ñaanal, yow yaa koy ñaanal. Waaw, waaye moom li mu lay ñaanal moom mooy nga yàgg loolu te wér rek. Loolu boo ko amee moom li mu bëgg dina ko am. Place ba nga xam ne doon na ci bëgg a dem temps yee passé, ba mu la ko waxee, ba nga ko ñaanalee, jël nañ ko, fa la nekk, ma ngay liggéey foofa. Kon nag sant na Yàlla bu baax, am na yaakaar ci yow itam, ñun ñëpp am nañ yaakaar, ñun ñi ay waajuram. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi sant bu baax, jërëjëf, jërëjëf, dafa xaw a guddi, jërëjëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Voilà, nee neen liggéey bi li fekk mu koy bëgg place boobu du ko ñàkk te day jëm kanam, day jëm kanam. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñu taalibe ak suñu njëbbal ci Ahmadou Bamba, ñaan la sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér, di ñaan suñu buntu Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu def ko te ne ànd ko moom. Sëñ baa ngi leen di yëkkati ay kàddu, di leen sant bu baax, di leen gërëm Seen taxawaay di jël ci nuyoo bi ak cant gi ak ngërëm gi di si gën di si jiital Aas ak waajuram yu tedd yi mu àndal, waajuram yi nga xam ñoo fi teew. Ni mu ko waxee rek doy na sëkk, ndax dafa mel ne mbir loo xam ci démb la woon, mbokk gi jiitu lépp. Ndax ku ne xam ne yéen li ngeen bokk ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Souhaïbou ak Sëriñ Saliou. Waaw, ba noppi léegi Sëñ Souhaïbou sàmmoon ko, nekkoon ko sàmm kóllëre. Wax nga ko, daa nga fi ñëw mu yëkkati ay lu 20 at ak nangam, 1970 ba 90, at mu nekk nga ñëw fi mu yëkkati am xar teg ko sa loxo jox ko sa waajur mu nga ngeen ko muy kóllëre gu yàgg. Loolee nag mu dem boo ma mat Aas mu ñëw jël ak wasilaam ak yaakaar tey ma ëllëm teg ko ci Sëriñ si Ahmadou Mbacké Souhaïbou bi nga xam ne day mbokkam di wasilaam di am Sëriñ Tuubaa tam doyloo ko loolu mu am positifam nga xam ne moom yittee Sëriñ Cheikh la moom bu da koy dàkk, du xaar sax sëñ bi wax ko, waaye day dàkk ak bëggam. Sëñ bay ngeen ko mi ngi la koy seeral bu baax, di koy seeral mbokk taalibe yi ànd yëpp, di leen sant bu baax a baax, di sant si sëñ Fallou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji te jiite liggéey bi, nga xam ne moom ñoom ñaar sëñ bi leen boole woon ñu nekk benn te ba leen boole ba léegi taqali ko woon, ñu nekk jenn ak mboolem koo xam ci ku nekk jekk mboolem taalibe yi, mbokk taalibe yi ci ànd ñi ñëpp rek. Bu dee lim day jum, xam naa bu limee sëñ Fallu rek mën na lim nañ ñëpp ak soxna yeeg yëpp ñi nekk ci réew mi, ñi nekk bitim réew, ñi nga xam ne saa bu Aas yëkkatee loxoom jëmale ko ci bisub Sëñ Tuubaa bi, war koo jëmale ci buntu Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp dañ ci dugal seen loxo. Sëñ bee ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal li Sëñ Tuubaa diggee ci bis bii ko nga xam ne moo dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma sant leen suñu borom subhaanahu wa taala. Bis bii li Sëñ Tuubaa diggee, Yàlla bu leen jigéen di këpp ëppale ci barke Seex Xaadim. Sëñ bi daal xolam sedd na guy nga kaddu nag ngërëm moom mënut a weesu ngërëm. Di la xam ne bëgg na ci moom, ngërëm na ko ngërëm loo ko xam daal Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek la koy seereel. Mi ngi koy seereel mbokk yëpp, di koy seereel ñii mu àndal liggéey bi ak képp ku dugal sama ñaq rek mi ngi koy la koy seereel. Jërë ngeen jëf.
Ne leen
Macha Allah. Nee na Sëñ Tuubaa dafa woo si njaarim sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Balla Fall Dieng, na leen mboolem nit Yàlla yi ba si yonent yeeg yëpp, kenn ko ne am nga bis. Moom leen nag man nag bii bis bii mooy sama bis, ndax li ma Yàlla defal lépp defal ko sama njaboot, ci bis bii la ñu ko defalee. Waaw, moo tax képp koo xam ci def nga ci loo mën ak loo mun, du ma la maa lay fayal sama bopp. Nee na Aas nag moom mi leen koy seeral moom lim ci man lépp, moom ñi mu àndal def nañ ci lépp, def nañ ci lim mën ak lim mënut. Macha Allah, mi ngi leen koy seeral bu baax. Nee mi ngi koy seeral ñaari waajuram yi toog tamit. Waaw, mi ngi leen koy seeral bu baax. Jaarkalla, jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw boo xamante ni génn nañ ci ziar bu am solo bi nga xam ni Serigne Ass Bamba Sylla daf koy amal, waaye ren jii nag moom ci tawféex yi waajuram wu góor Serigne Ousseynou Sylla moom it fekkee na ko ak waajuram wu jigéen. Macha Allah, mu am solo lool. Dégg nga Serigne bi li nga xam ne moom la wax, waaye dégg nga ñaan yi nga xam ne moom la la ko ñaanal. Waaye Baye Ousseynou, man mbégte nga yëg ginnaaw boo xamante ne génn nañ ci ziar bi nga xam ne ndam la loo xam ne sunu borom defal na la ko sa njaboot?
Maa ngi sant bu baax a baax a baax. Dama am mbégte lool lool bi woon naa sax, waaye damaa gën a bég ndax lu mel nii dafa yombut. Ndax Sëñ Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Amadou Mbacké mi mooy Serigne Touba, mooy lépp. Waaw, mooy suñu lépp, te waajuram moo dana defal sama baay lu nekk. Teg nekk sama loxo 20 xarit tabaski yoo xam ne yii maa ko jël, moom la mañ suñ boobu ma ko jox, ma jox ko sama baay ci njaareem. Loolu nag kóllëre la, te it day suñu mbokk nag, daa ñoo bokk ci wet, day bokk ci Mbàkke Mbàkke, waaye dañoo bokk ak ñoom. Mu am bégte lool nag ñaan yi ñaanal Aas, ñaanal na ko daal, nee na daal lépp lu mu bëgg daal bu yóbboo xelam dal ci. Man mii sax ñaanal na moom, ndax ñaan gi ma ñaanal may itam musuma ko am fenn ku sant Mbàkke. Nee na ma da nga fi yàgg lool, dina sa xel daal. Kon nag loolu laa gën a ci laa yëg loo xam ne sama yaram nag Kontaan naa trop. Waaw, yàlla na si yàlla Sëñ Tuubaa dolli may fa nu gudd ànd ak wér, bañ teew ko ne déwén te rafet teewin. Loolu daal boo amee mu baax. Jërë ngeen jëf, ñu sant bu baax, ñu sant bu baax, jërë ngeen jëf.
بذكر الحكيم للجنان يبر قلبي ولساني والجنان ربي بذكر الحكيم للجنان مراد قلبي مراد الله ما مسرتي رسول الله.